Jox sama xaalis laa wax.
Yow.
Jox sama xaalis laa.
Waaw, bàyyi sama yére balaa nga yàq sama yére.
Jox sama xaalis laa wax.
Bàyyi sama yére te xool waaw, jàpp sama loxo, jàpp sama loxo, nga bàyyi sama yére balaa nga yàq sama yére.
Danga may jox sama xaalis laa.
Xool yow xam nga keroog damaa dawal, waaye su ma. Gars yi, compte bi ma bind Cheikhou le Roi, waa TikTok dañ kaa suspendre 2 semaines, du ma ci mën a dugal vidéo, te mënu ma toog te wanuma leen vidéo yi may def ngeen di reetaan. Kon yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen xam nan laay mujjee Kambel ak xaalisam bi, abonné leen ci compte bi Cheikhou Temps Boy, moo am cent nangam mille abonné. Beneen bu si topp pirate la. Cheikhou Temps Boy, abonné leen ci compte bi léegi léegi Kambel. Xool kee daa demoon sali démb. Xool démb xale jigéen yu baax yëpp dañoo toog seen wetu yaay.
Waaw, booy Cheikhou, nan laa war a def ba jàpp ko? Booy bi saa yu mu ko jàppee mu rëcc, saa yu mu ko jàppee mu rëcc. Booy bi am na doole te njool na. Voilà, am naa pexe.
Dégg naa démb sali neexoon na de, waaye sama yaay dama wax ma teel a tëdd, nee na xale bu ndaw du dem sali. Démb dama teel a tëdd, teel a tëdd.
Tey moom faaw ma jàpp ko.
Kambel ak lu ñu fi teg mu lekk, lu ñu fi teg nga lekk. Ma ne uma fi barki Yàlla ngay lem, billaay da ngay lem yére defar lépp.
Yow Cheikhou, bu ma fontoo nga ma dem yére.
Barki Yàlla ngay lem yére. Waaw yow.
Fan laay fomp?
Dama nga ne heure añ rek nga fi ñëw, heure añ rek nga fi ñëw, heure añ kese nga fi ñëw. Yow ñun ñu fi ay gan, heure añ rek Kambel ñëw lekk añ bi yëpp dem yoonam. Te daa añ par ñoo dañ koy fuweeraloo defar bagage yëpp. Soo yaa boo déggee tey fu ñu naan añ di nga daw.
Parce que man yow maa la tànk, maa la tànk.
Sa tànk yi sew yi, sa tànk yi mel ni bant bale nii nga.
Ii ma ko waxaa bant bale.
Yow Seexu, est-ce que buy taw maam Yàlla mooy sotti ndox bi?
Waaw, xool keroog bi mu doon taw, maam Yàlla moo jël bërigo, xool ñetti bërigo la jël ak ñeenti bërigo si suñ kaw balcon laa toll da nga gis. Après mu sotti ndox bu bari. Après su ko sottee ba ndox bi jeex, après mu sànni ko si kaw asamaan si, sànni ko, après mu def nii lëng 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 lëng.
Muy dund.
Waaw, loolu mooy yëngu si kaw asamaan si. Bërigo maam Yàlla moo yëngu si kaw asamaan si.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, seen rak, seen doom, seen jarbaat, seen frère Cheikhou le Roi, ñu gën ko xam ci Cheikhou Temps Boy. Voilà, vidéo bi lu tax ma def ko mooy que sama compte bi nga xam ne Cheikhou le Roi laa ci bind, dama dugal vidéo démb, mooy bi ma keppee Kambel affaire bi. Léegi nag ma yeewu gis ñu signalé sama vidéo boo xam ne que dugaloon naa ko depuis un an, mën na maanaam vidéo bi mën na at ñu signalé ko. Léegi bi ñu ko signalé, waa TikTok daal xamal ne ma maanaam di nga toog une semaine soo ko mën a dugal vidéo, maanaam tey dimanche bi dinaa toog ba dimanche bi delsi ma soo ko mën a dugal vidéo. Comme que nag chaque jour maa ngi leen di bégal te chaque jour maa ngi si tournage di xool nu ma def ba ngeen bég. Voilà, compte bi ngeen gis ma dugal vidéo bi nii te ñu bind ci Cheikhou Temps Boy, dama bëgg ngeen abonné ci te xam ne que mënu ma toog semaine yoo xam ne du ma leen bégal. Voilà, di leen wax ne que vidéo yi may tourné waat yëpp, incha allahu rabbi, ci compte bi laa koy dugal, muy Cheikhou Temps Boy bi. Kon mën ngeen fi abonné, ngeen toog xaar vidéo yi. Jaa ngeen jëf, kontaan naa si yéen. TikTok fay ñu dara, dañ fa nekk pour bégal leen rek, mais comme buñ la demee ba nar ñoo nekk dañu bloqué ak affaire yooyu noonu, dafay xaw a métti quoi. Voilà, gars yi di signaler vidéo yi, xam nga doo xam sax na la demee, ah doo xam sax na la demee, mais Yàlla baax na. Di leen wax yéen ñëpp ngeen ñëw abonné ci compte bi parce que mooy instant bi nii mooy dox, incha allah. Cheikhou le Roi, Cheikhou Temps Boy laa ci def. Ouais, merci gars yi.
Xam nga yaa ngi nii baat bi nga wax sànq xamoo nu koy waxee, da nga koo yàq. Li nga ni Yàlla lu ko neex def.
Ban baat? Ban baat?
Li nga wax sànq ci Alxuraan ne Yàllaa ko wax.
Lu tax ma ne lan la noonu laa ko waxee? Yàlla lu ko neex lay def.
Loo wax? Loo wax noonu nu mu ko waxee?
Fa xaalam li maa yurit,
Waaw, d'accord, oustaz.
Waaw, faalam fan la am ci Alxuraan?
Yàlla moo ko wax. Muy oustaz, nañu dem, nañu génn ci débat boobu.
Oustaz.
Moo lay wan ni comme jàngoo da ngay déglu ñu jàng ñu wax la.
Non, non, oustaz, je suis pas bon, d'accord, nañu génn ci loolu.
Faalam li maa yurid amul ci Alxuraan. Loolu sa texte bopp la. Li am ci Alxuraan mooy faalul li maa yurid.
Fa xaalam li maa yurit ba tey atey.
D'accord.
D'accord, oustaz, léegi suñu ñëwaatee Maya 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 non.
Waaye oustaz, dama lay wax rek oustaz.